Actualité du jour dañu koy dooree nag ak affaire Lamine Diack mu nga xamante ne sax dañ ko doon àtte rek ca diwaanu France. Moom moomee nekkoon fi njiital Fédération internationale d'athlétisme, ñu di ko dippi IAAF. Lu ci tukkee nag dinañu ko yaatal ci la jotaayu xibaar. Dinañ dem nag ci dëkk bi ñu wax Tobène, nekk foofu li ca dëkk département bu Thiès nag, gannaaw ba ñu amee woon ay jafe-jafe ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di takku der yi nag, jàmmarloo woon ak jàmmarloo gu métti ba ñu jàppoon quelques doomu aadama si ñoom. Jël na leen bàyyi nag ba ñu delluwaat seen activité. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Dinañ dem nag ca Kaolack Ndangaan, dëkk Mbossé Kumba Jigéen. Jamono ji nag ñu ngay dund lu métti ci wàllum inondation ci taw yi nga xamante ne rek moom la ñu nemmeeku ci talaata bi ñu génn jàpp àllarba. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Dinañ wax itam ci diggante Orange ak ay client am, waaye itam ARTP lan la, ban décision la si jël. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu. Dinañ dem itam ca fi nga xamante ne moom moo di rek ab dëkk nag nekk fii ci diwaanu Sénégal. Doomu aadama ñaar sax la ñu rek ñoo dal di lab ci ndox mi gannaaw rek ba ñu defee seeni épreuve physique ba pare dem rek wàllum ñongal ci li nga xamante ne moom moo di examen BFEM atum 2020. Dinañu yaatal ba mu yaatu. Dinañ ko jeexale li nga xamante ne rek moom moo di Actu People ak li nga xamante ne moom moo di tàggat yaram. Bu ko defee mbokk yi ñu seetaan à travers sbtmedia.com, ñu buural lekk li nga xamante ne moom moo di jotaayu xibaar yi. Ñaanal leen jàmm, waaye nag loolu balay doon rek gannaaw bàkk ba. Aywa mbokk yi, nuyuwaat nañ leen beneen yoon, am kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme niñ koy defee rek bés bu Yàlla sàkk, ñëw ak yéen ci li nga xamante ne rek moom moo di actualité du jour. Waaye nag dañu koy dem rek dooree ko ci mbirum Lamine Diack mi nga xamante ne sax moom mooy nekkoon rek njiital Fédération internationale bu athlétisme, di ko difee IAAF. Moom moomee rek dafa am ay jafe-jafe ca diwaanu France bu ñu teg ko loxo di ko doon àtte nag, waaye nag dañu dàqandi rek procès ba 16 ci weeru septembre atum 2020 rek mu nar a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di rek ëttu layookaay yi nekk ca diwaanu France. Ki la nga xamante ne sax doomam la di Pape Massata Diack, moom moomee sax dañ ko joxoñowaale woon baaroomu tuuma, nekkoon fi rek ex conseiller marketing bu IAAF. Moom moomee sax dal dina rek génn nag ay def ay kàddoom nag ci gannaaw ba muy jàkkaarloo rek ak RFM ak RFI, autant pour moi, ci li nga xamante ne rek moom lañ koy laaj. Muy xamle ne rek moom moomee di Lamine Diack nag amul lenn rek lu muy tiit ci li nga xamante ne sax moom moo di boobule mbir, gannaaw rek ba mu setee wicc rek comme soow mu amul lenn lu ciy ñuul. Aywa mbokk yi nag, dañuy dem ci diwaanu Thiès gannaaw bu ñu bàyyeekoo rek ci fi nga xamante ne moom moo di France. Li ni mel nag, ki nga xamante ne moom moo di Thierno Alassane Sall dal dina génn rek mer ba futtu ci gannaaw rek waa diwaanu Thiès nag ay affiches yi nga xamante ne dañu ko rek posté woon ci mbedd Thiès yi nag, ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo fa yeewoo dal di rek jël li nga xamante ne moom moo di rek gasoil, ay huile, dal di ko sotti nag ci photo yi nga xamante ne moom la ñu affiché woon rek ci nataalu Thierno Alassane Sall. Tax rek ba mu mer bo futu gi yëkkati nag ay kàddoom di addu rek ci li nga xamante ne moom moo di boobule mbir nag, dal dina ko ñaawlu bu baax a baax, te sax di yokkaat ay kàddoom rek ne askan gi nga xamante ne ñoom ñoo def li ni mel dañoo xamul rek njëriñu affiche yooyu ne rek dal dina addu bu baax a baax ci li nga xamante ne rek moom moo di boobule mbir. Aywa mbokk yi ñu seetaan à travers sbtmedia.com, comme niñ leen ko junjee woon ci bopp xabaar gi la ñu koy defee. Dem nag ci dëkk boobu la rek di Tobane, nekk nag ci département bu diwaanu Thiès. Askan nga fa yeewoo nag dañoo amoon ay jafe-jafe ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di takku der yi, laale woon laale gu métti nag ba ñu jàppoon rek lu toll ci 21 doomu aadama. Dal dinañ leen bàyyi nag nekk ni ci aljuma ji ba ñu rek delluwaat ci seen activité gannaaw ba ñu doon rek jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nag etu layookaay nag. Gannaaw rek ba ñu leen bàyyee ci li ni mel nag, ñoom ñooñee dal dinañu yëkkati ay kaddu bu ñu sukkandekoo nag ci li nga xamante ne moom moo di rek boobule xibaar nag. Li ni mel i rajo la bàyyeekoo rek di suñuy naataango population bi sax di askan gi, ñoom ñooñee rek nee nañ duñu banque seeni loxo, dañuy rek continuer li nga xamante ne moom moo di lutte bi nag gannaaw ba ñu amee rek ak ay jafe-jafe ak li nga xamante ne moom moo di industrie chimique bu diwaanu Sénégal, ñuy xëccoo rek wàllum suuf, tax rek ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takku der yi daal di leen noonu teg loxo. Aywa mbokk yi ñu doon seetaan à travers sbtmedia.com, dañuy wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour bi la yoon nag. Dañuy dem rek ci fi nga xamante ne moom moo di dëkk Tambacounda. Boobule dëkk nag dañoo nekk rek si dëj ginnaaw nga xamante ne rek moo fa nekkoon ancien député di cabinet Kaba Diakité. Moom moomee rek moo ñàkk bakkanam, doonoon fi sax ki nga xamante ne moom moo nekkoon rek ab waay boo xamante ne rek dafa nekkoon ci parti Socialiste nag bi nga xamante ne def na lu am njëriñ nag ci boobule parti, nekkoon fi sax ci ki nga xamante ne rek atum Léopold Sédar Senghor bi mu fi nekkee rek moom la wuutu woon ci boobule parti nag, nekk fa itam ci diwaanu Tambacounda di def rek kemtulaayu kattanam jëmale ko rek ci arène langue politique gi nag. Daal dina xeex lu bëri rek ba parti boobu daal di ko am fi nga xamante ne nag moom moo di diwaanu Tambacounda. Moom moomu nag daal dina génne àdduna nekk nii ci altine gi, gannaaw rek ba ko feebar bu gàtt rek tërale, yemoo góor nag 24 ci weeru août atum 2020. Ñu denc ko nag nekk nii démb ca Kankang, nekk rek ca diwaanu Guinée Bissau bi nga xamante ne sax moom la ñàkkee bakkanam. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, dem nag wax leneen. Gannaaw ba Kaolack ndangaan rek dëkk Mbose Kumba Jigéen amoon ay jafe-jafe nag ci marché central ba mu lakkee lakk gu métti. Jamono ji nag région bu Kaolack, dëkk Mbose Kumba Jigéen, ñu ngi wéy rek ba tey di am ay jafe-jafe ci taw yu bëri yi nga xamante ne rek dal dina wadd foofule ca dëkk ba talaata jàpp àllarba nag ci guddi wa ilaa sax ci suba rek dal di métti lool ba ñu amal ay inondation yu takku ci mel ni sax quartier yi may bëgg a lim, lu ci mel ni Xaaxum, Medina Mbaba ak Passoir, Sara, Diamaguène, Tabangoy ak Abattoir. Ñoom ñooñe rek ñu ngi ci lu méttee métti rek ci wàllub inondation, seeni bagage nag dal di yàqu-yàqu gu métti rek ci yële inondation, tax rek ba ñu mer bo futu di joxoñ baaroomu tuuma autorité Kaolack yi nga xamante ne sax dañu faa nekk te amul li leen benn njëriñ. Li ni mel nag ñoom ñoo ko xamle di askanu Kaolack. Aywa mbokk yi, comme ni ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi la ñu koy defee, wax nag ci diggante ARTP ak waa Orange ak seeni client ñi nga xamante ne nag dañoo yokk li nga xamante ne rek moom moo di seeni offre, tax rek ba client yi moom daal di mer ba futu nag di rek sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk boobule béréb rek ñu dimbale leen bu baax a baax ngir rek Orange daal di wàññi li nga xamante ne nag moom moo di offre am. Li ni mel nag daal di nañu pëtaxlu bu baax a baax, ku ci mel ni sax directeur bu ARTP di wuyoo rek ci Abdoul Ly, moom moomee rek daal dina ñëwaat ci plainte yi nga xamante ne dañ koo teg ci ndodd rek waa Orange gannaaw rek ba ñu yokkee seen li nga xamante ne moom moo di offre yi nag ba jaaxal askan gi, tax rek ba nag ki nga xamante ne moom moo di njiit ba nag daal dina yëkkati ay kaddu di xam leen rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Orange war nañu xoolaat rek seen joxalin laata rek ay sanction di dal seeni ko. Waaye nag mujj nañu amal ab régulation jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom moo di rek boobule mbir. Aywa mbokk yi ñu seetaan à travers sbtmedia.com, dañuy wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour. Waaye nag bi la yoon dañuy dem rek ca diwaanu Touba. Waajtaayu màggal Touba bi nag atum 2020 ci jamonoy coronavirus bi nag daal dina jur coow lu bëri. Waaye nag porte parole bi nag daal dina rek génne di Serigne Bass Abdou Khadir Mbacké di indi rek ab bataaxel bi nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci Serigne Mountakha Mbacké ci waajtaayu màggal gi nag, comme na ko kii doon waxee rek di Serigne Abdou Laxata Mbacké di wax ne rek màggal Touba moom comme daanaka rek feetu indépendance la ci ñoom, moo tax rek ñu koy màggal at bu Yàlla sàkk. Ba tax na rek ren ji moom ñu ngi ci jamonoy coronavirus, waaye nag du ñu écarter li nga xamante ne moom moo di réalité jëmale ko rek ci jàngoroy coronavirus bi nga xamante ne sax tax na boo ay copplit yu bees rek ñu amal ko rek ci ni ñuy amalee màggal bi nag atum ren. Li nga xamante ne sax moom la ci yokk moo di rek dinañ respecter li nga xamante ne moom moo di mesure barrières yi rek ngir xeex ak jàngoro bi di coronavirus. Mu mel ni nag message bi daal dina leer. Touba nag ñu ngay waajal rek bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di grand màggal. Aywa mbokk yi, comme nu ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, li ni mel nag ñaari ndaw yoo xamante ni rek ay ndongo lañu di doon def rek classe troisième, ñoom ñooñu rek dañoo def li nga xamante ne moom moo di épreuve physique rek, maanaam wàllum ndaw gi, ba pare rek dem rek ci ñu ngi ko doon defee sax fi nga xamante ne moom moo di stade Ngalandou Diouf. Ñoom ñooñee sax bi ñu paree rek li nga xamante ne moo di mbir moomu la rek ci la ñu dem ci place bu nekk rek si Jokkul, waaye nag dem di sangu. Sangu boobu rek moom moo leen yóbbu ca Barsaq. Gannaaw nag ab témoin bi nga xamante ne moom moomu sax maître nageur la, moom moomee rek di Mbay Koña, daal dina nag yëkkati ay kaddu Di xam leen rek dañu ko woo ne ko am na ñoo xamante ne rek dañoo lab ci géej gi. Ci naka noonu rek ci la génn rek ànd ak waa sapeur pompier ngir rek sol li nga xamante ne moom moo di rek gilet sauvetage ngir rek dam rek sauver ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo lab. Waaye nag Yàlla def naka du nag noonu rek, Yàlla dal di def neneen. Mamadou Ba nag lay wuyoo ak ki nga xamante ne moom moo di Ousseynou Loum. Ñoom ñooñee rek dal di nañu lab. Ñu dal di gis nag Mamadou Ba gannaaw rek ba ñu ko génnee ci ndox mi nag indaalewul bakkan. Ñu dal di ñurum ñurumee wër ba sonn nag ci ndox mi waa sapeur pompier, waaye nag gisuñu rek keneen kii di Ousseynou Loum. Ñu dal di jël sax koorub rek Mamadou Ba dal di ko yóbbu nag fi nga xamante ne rek moom moo di ci l'hôpital yi, ci ab morgue nag dal di ko fa dalal. Li ni mel nag moom moo jug ci li nga xamante ne rek moom moo di boobule xibaar. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour. Waaye nag ba tey rek dañuy ñëw ci ñaawteef yi am fii ci réewum Sénégal, rawatina sax si suñu capitale di Ndakaaru Njaay. Foofule nag ca Grand Yoff la mbir mi xewee. Ñu dal di teg rek loxo ab maçon boo xamante ne rek da doon sàkku benn xale boo xamante ne ay atam mu ngi toll si 8 at rek, mu dal di doon loo xamante ne defu ko sax benn yoon. A Njaay moom la sax ab maçon mooy rek liggéeyam. Moom moomee rek du doon sax koo xamante ne ab pédophilie bu mag la, gannaaw rek ba muy abusé ñi nga xamante ne rek ay mineur la. Ku ci mel ni sax xale boobule rek am 18 at rek mu dal di ko def boobule ñaawteef. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi nga xamante ne nag mbir moomu mu ngi ko fësal ci xibaaru démbam yi nag ci àllarba gi. Li ni mel nag ñu ngi xewee rek ca fa nga xamante ne moom moo di rek Grand Yoff. Ñu dal di teg loxo nag ki def boobule ñaawteef, dal di ko placé sous mandat de dépôt. Li ni mel nag ñu ngi koy toppee rek viol sur mineur, pédophilie ak détournement de mineur. Aywa mbokk yi ñu seetaan à travers sbtmedia.com, dañuy wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di rek actualité du jour. Waaye nag bile yoon ci forêt classée bu Mbaaw nag la ñu duwali rek, gannaaw ba ñu fa tegee ab benn waay boo xamante ne rek dañoo jël xar moo xamante ne dafa dee rek ay fan yu yàgg, ñu bett ko nag mu dal di ko fees rek, kenn xamutoon nag lu mu si jublu. Si naka noonu rek la ko ab béykat dal di soupçonné, topp ko nag di ko wër ci fi nga xamante ne rek moom moo di ci boobule mbir. Ci naka noonu la ko fekk rek mu dal di laqatu ci ñax yi nag di fees rek boobule xar. Moom moomee sax di wuyoo rek ci Lamine Koli. Ñu fekk ko nag muy def boobule ñaawteef, yor paaka ci loxoom. Ci naka noonu nag ci lañu ko dal di rek nax ne ko nag ñun wala waa police, mu dal di rek avoué ne rek moom moo def li ni mel, di xamle ne sax li ni mel di ab xar moo xamante ne rek dafa dee bu yàgg, mu dal di ko rey rek. Dañu xam ne nag est-ce que nekkul rek da ko doon bëgg a jaay ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan gi. Aywa mbokk yi nag, dañuy wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, dem nag ci people. Y'en a marre ak ki nga xamante ne rek moom moo di FRAPP France Dégage dal dinañu samp ab laaj nag di xamle est-ce que duñ ay concurrent. Tax rek bu Fou Malade moom moomee nekk ab animateur foofulee ca TFM dal dina nag indi ab réponse am ci boobule mbir, di xamle ne rek ARTP ki nga xamante ne moom moo di FRAPP France Dégage ak waa Y'en a marre amuñu benn jafe-jafe, te itam duñ ay concurrent, donte ne sax am nañu mbir moo xamante ne wuute na ci wàllu conviction jëmale ko rek ci ñi nga xamante ne la ñuy taxawoo askan gi. Li ni mel nag moom waa Y'en a marre ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di FRAPP Dégage dal dinañu bokk rek di xeex benn mbir moo xamante ne sax ñu ngi koy dippee ci ab plateforme boo xamante ne rek moom moo di ñoo lank ak aar lu ñu bokk, bi nga xamante ne sax Guy Marius Sagna moom moo di rek coordonnateur bi. Li ni mel nag di kaddu Fou Malade. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, des ci people ba léegi. Ki nga xamante ne nag moom moo di Aïssa Ndaw, moom moomee rek mu ngi affiché li nga xamante ni moom moo di ab élégance am jëmale ko rek ci shopping bu mu mujj a def ca Istanbul. Li ni mel nag boobule ex mu doon sax mannequin, waaye laa itam nekkaat ki nga xamante ne ay modèle la, di def ay photo yu mucc ayib nag. Jeune sénégalaise boobu di Aïssa Ndaw, jamono ji nag mu ngi wone rek li nga xamante ne moom moo di doon na jigéen dëgg dëgg, gannaaw rek ba mu defee ab shopping bu mujj nag ci ab décor boo xamante ne daanaka dafa coppeeku lool, di wone nag sarmam, waaye itam di wone li nga xamante ne moom moo di talent. Ay wa mbokk yi ñu seetaan, ba tey rek dañuy des ci li nga xamante ne moom moo di actu people. Waaye nag bi la yoon jeune maman lañ koy wooyee sax di Dieyna Baldé, moom moomee sax dal di am doom rek lu yàggul. Jamono ji nag mu ngi rek wone ay photo jongoma bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi.
Aywa mbokk yi ñu seetaan à travers svtmedia.com, dañuy des ba tey rek ci li nga xamante ni moom moo di rek Actu People. Waaye nag bi la yoon dañuy dem ci ki nga xamante ni rek moom moo di Mouna Seck. Moom moo nekk rek ab sarmante, nekk sax ñaareelu Cheikhou Kouyaté. Dina remonté nag bu baax a baax gannaaw rek ba muy def ay photo yu muy affiché ci réseaux sociaux yi, def make-upam bu mujj ayib. Aywa mbokk yi, ñu wax ba tey rek ci li nga xamante ne moom moo di rek Actu People. Waaye nag bi la yoon dañuy dem ci Ibrahima Ali Ndiaye, moom moomee rek nekk njiital association United Project bi nga xamante ne sax moom moo nekk doomu rek premier ministre, ministre de l'intérieur di Aly Ngouille Ndiaye mi nga xamante ne sax moom la ñu dënk rek wàllum biir réew. Dal di nag posté rek ci li nga xamante ne moom moo di ay magnifique photo yoo xamante ne rek dafa mucc ayib ci Instagram am. Jeune sénégalais boobu sax dal di rek décrire li nga xamante ne rek moom moo di patrimoine mondial bu ñuy wax rek Lac Rose. Muy xam leen rek li ni mel nag patrimoine mondial la. Waaye itam di xam leen rek ne gannaaw ba Lac Rose nekkee ab géej boo xamante ne rek moom moo gën a salé, bokk itam ci site yi nga xamante ne site bu d'eau boo xamante ne dafa contient rek lu toll ci 399 grammes ci wàllum xorom. Bu ñu sukkandekoo nag ci ki nga xamante ne rek moom moo di Ibrahima Aly Ngouille Ndiaye, moom moomee nekk rek doomu Aly Ngouille Ndiaye, jëwriñ bu ñu dënk wàllum biir réew. Aywa mbokk yi ñu seetaan à travers svtmedia.com, dañuy wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di rek actualité du jour, jeexalee ko nag ak bile ponk di rek wàllum tàggat yaram, wax nag ci lambu kot dong bi la yoon nag dañuy wax rek mbir moo xamante ne dal dina doon loo xamante ne dal dina neex ci xol, waaye itam doon loo xamante ne affection dëgg dëgg la wone ki nga xamante ne rek moom moo di Mobile 2. Gannaaw rek ba ñi nga xamante ne ñoo di DSCOS jëlee décision rek dal di daane këru ki nga xamante ne rek moom moo di rek fu Abdoulaye Mbaye, wër bàyyi sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay waajuram, rawatina rek njobootam ñuy wër di tol tolaani ci na ko rek Mobile 2 nag dégg rek xolam dal di tooy, mu dal di rek def lu kéemtulaayu kattanam ba rek di wax ne rek day jël kër dal di ko rek jagleel famille boobu le rek di waa famille Mbaye, waaye itam jox ko waajuram bu jigéen bi nga xamante ne rek da ko fekk rek mu nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar. Ba tax na rek moom moomee rek mu ngi wër Kouthia Show, wa ila sax mu ngi wër ki nga xamante ne moom moo di rek Iran Ndaw mi nga xamante ne sax moom mooy defal jàmm rek ngir rek ñi nga xamante ne dañuy am ay jafe-jafe, di leen defal téléthon ngir rek ñu am seen yëpp lu mucc ayib. Tax na rek dal dina ko contacter ngir rek faciliter li nga xamante ne rek moom moo di boobule procédure. Li ni mel nag di kaddu ki nga xamante ne moom moo di rek Mobile 2 di ko doon xamle gannaaw ba mu doon jàkkaarloo ak suñu naataango yi. Mbokk yi ñu doon seetaan à travers svtmedia.com, lii lañ leen indiloon ci li nga xamante ne moom moo di actualité du jour. Di leen di wax rek des leen di wéy ak programme svtmedia.com. Ni lañ koy defee rek chaque jour, di leen di indil li nga xamante ne moom moo gën a fës ci xibaar. Naan leen cant ak ngërëm ñëwel na leen. Des leen di wéy ak li nga xamante ne moom moo di suñu programme. Jërë ngeen jëf.